Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Serigne Touba Xaadim Rasool. Maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba, barke Thierno Ibra Faty, barke borom diwaan, sunu xalifa général di murit, sunu soppe, sunu yaakaar adduna ak alaaxira, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Noo ngi ñaan Serigne Abbas Mbacke, xalifa maam Thierno Ibrahima Faty, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te talal ko, te lépp lu mu mébét ci Serigne Touba ak Thierno, Yàlla may ko kàttan gu mu ko defee ak nun ñëpp ak njabootu Thierno gépp. Noo ngi ñaanal sunu xalifa borom diwaan Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko te talal ko te eggale yéeneem ci kër borom diwaan ak kër Serigne Touba kër Thierno. Bu loolu jàllee nag, maa ngi nuyu ñépp, bàyyiwuma kenn, di wax ne li nga xam ne moo fi xew ten ko daa ànd ak yéen, da ngeen bàyyi xel ci ne ba nëgë ni noonu ko ànd ak yéen, ndax wóor na ma ne màggal gi bi muy jub ba bisu màggal gi, taalibe bu ne, wala réew bu ne ak soppe bu ne, sam xel mi ngi Daaru Muxti. Bisu màggal gi it leer na ma ne ñëpp ñi ngi fanaan fii ci sama ëtt bi, ndax nit li ëpp solo ci moom mooy xolam ak xelam. Borom daaru maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke dafa am ku ne ko Mbacke dama laa bëgg, mu ne ko koo bëgg bëgg na la. Ndongo la daan ne Thierno dama am ci yow yéene, bëgg nga ñaanal ma mu egg. Mu ne ko yàlla na egg, waaye nit de lu mu yéene def na ko, ndax yàlla yéene lay fay. Mu ne ko Mbàkke damaa bëggoon nga ñaanal ma nag, foo geesu gis ma, loo nekk ma nekk ci ak yow. Mu ne ko ah, li ëpp ci àdduna nag, nit ku ne jaamu yàlla bu ne lam gën a bëgg dëgg dëgg dëgg, yàlla da ko cay nattu. Ñeneen la koy, bu fekkee ànd la, yàlla da koy nattu mu di ko defanteeg ñeneen, di waxanteeg ñeneen, ndax yàlla moo koy nattoo jaamu yàlla bi ba mu soob ko. Waaye lam ca teg def ko ne waaye nag ndongo li nit fu xolam ne xelam ne fa mang fa. Léeg-léeg sax nit ne fi barab du fa ne, ndax xolam du fa ne, xelam du fa ne. Te sikki sàkk wu ma ne seen xel ak seen xol ci bisu màggalu Daaru Muxti fii la fanaan. May ñaan luñ daa am ci tuyaaba ci bis bi, wala luñ ci mas a ñàkk sax nag, yàlla na nu ko yàlla defal, fulal nu ko, nu am ci lu kenn amut ci barke Serigne Touba Xaadim Rasool. Di ñaan ci bis boobu yi nag ak weer wi nu jëm, mbas mi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, yàlla jëlee ko fi. Képp ku ci jotul yàlla na dégg nekk sa wàll, ku ci jot yàlla na nga wér, te yàlla génne ko Sénégal te génne ko ci àdduna bi. Te bu noppee it yàlla na ca yàlla tegtal nag, defal nu xéewal, xiif bañ a am, wéradi bañ a am, choléra bañ a am, benn tawat bu mu ci topp, ndax yàlla mën na ko ak bis bi, yàlla na ko yàlla def ci barke Serigne Touba Xaadim Rasool. Bu loolu jàllee nag, mboolem li tàmbalee ci Sénégal, bitim réew, bàyyiwuma kenn, ñoom yëpp maa ngi leen di sant, di leen soññ ci li nga xam ne dañ koo bokkoon di ko def. Màggal gi ci la bokk, kenn ku ne la nga téye woon ci sa doole ci màggal gi, nga xam ne ñàkk mën a ñëw moo tee nga ñëw, ñu ngi lay ñaan loola na nga ko def ak li nga war a def ci màggal gi. Ndax damaa defe ne taalibe bu ne lam génn ngir Serigne Touba waru ko dugalaat ci poosam, warut. Kon kenn ku ne la nga daa def ci màggalug Daaru Muxti, bu dee nag la, bu dee giléem la, bu dee da nga daa togg, bu dee da nga daa joxe addiya, bu dee diw nga daa def, liggéeyu Sëñ Touba bi nga xam ne sëñ ma Paate moo ko daa def, bokk ci ñi ko njëkk di def. Dañoo bëgg liggéey boobu moom luñ ci daan def nañ ko dolli. Kenn ku ne la nga daan def ci màggalug Daaru te defoo ko, xam nga ko, man mii xam naa ko, na nga ko def. Li nga daa def ci weeru koor bi it na nga ko def, muy yaari yaari def-def. Li am nag mooy man day man Modou Kara, man saa bopp laay waxal, xaw ma nag yéen fi ma toll toll ngeen fi wala déet, waaye man moom faalewuma mbas ci ndigalu sëñ Touba, faalewuma it jamono ci ndigalu Serigne Touba. Damaa defe ne nag yéen ñii ànd ak man, te fu ma teggi saab tànk ngeen teg ko fa, foofu ngeen war a teg seen bopp ak seen xol. Bu loolu jàllee, soppit yi nag am na ci liggéey bi, soppit yi nag am na ci liggéey bi. Loolu rek lañ leen di xamal, dañoo bëgg ñu topp ndigal yi ñii fi nekk ci àdduna te gën noo xam lan mooy tax feebar bi law ak lan mooy tax feebar bi jeex ginnaaw yàlla.
Bu noppee it nu ñaan. Waaye man de lépp luñ digle booba ba léegi maa ngi ci, te moom lay digal taalibe bu ne. Taalibe bu ne daal li ma lay digal, bu jant bi soo bu mu la soo ci àll bi. Man de booba ba léegi sama kër gii timis sama biir kër laa koy def, tëj sama buntu kër, kenn du génn. Te loolu laa digal ñëpp. Bu loolu jàllee, niñ koy defee mooy dañuy wàññi dajaloo bi. 10 nit moom bu dee ndaw lu mag li du ko ëpp. Dañuy daanante 1 mètre niñ ko santaane. Képp ku bëgg a bokk ci liggéey bi it wutal ñetti masque ci bés boobu, ndax benn masque doyut. Wutal ay gants it nag ci bés boobu. Ku ñëw gisoo ma it na nga bàyyi xel ci ne bañ mbooloo mu dajaloo mi moo tax dooma gis. Ma bëgg it muy teel a noppi, ñu di ko teel a yóbbu, li ko yóbbu bu mu ëpp 5 nit. Bu ko defee ñu sàmmonte ak àq yi, lu waaye daa joxe bu dee nag la, su munta ñëw ne ko def Orange Money, yónnee ko ci numéro bii may joxe, 77 692 80 00. Su fekkee xar la wala lu ko ëpp nga xam ne moom la daa joxe, na ko def Orange Money. Bu fekkee mënu koo indi, def ko ci numéro bii 77 692 80 00. Li ma ci jublu nag mooy dafa am ci biir kër gi ay Orange Money yoo xam ne dafa doxut, nekkoon du ma joxe numéro bii, waaye kenn ku ci ne na bàyyi xel ci ne Ahmadou Kara Sylla jaamub Serigne Touba daal, képp ku bëgg a nekk xaritam boppam moom fee la ko teg, ku ko fa teg it du ko metti. Aw ma soxla ci sama jëmm ak lu ma nit di defal lu jëm ci sama jëmm ji, waaye li ma boole ci sëñ Touba muy sëñ ma paateeg sëriñ Cheikh Sylla Diwaan ak mbirum sëñ Touba moom, ku ci bëgg a nekk sama xarit foofu nga may jaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen jigéen ñi ma bokk liggéeyu Seex Modou Kara Sylla bi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, di leen ñaanal, di leen soññ nag ci li nga xam ne doon ko daan bokk di def ci diggante màggalu daaru ak laylatul xadar gi. Ma di leen ci soññ yéen ñëpp nag, ci ñiitul soxna Ndey Sarr ak maam Jaaraloo ba ci Mari Jaañ, ñoom waa Njaareem ñi nga xam ne daal ñoo ma daan versé. Maa ngi leen di soññ ci ndigal lii nga xam ne sëñ Modou Kara da koo joxe, te noonu loolu dong la ñuy déglu, ndigal rek la ñuy déglu. Ndigal li nag soññee na ko te wax na it ni mu ko bëggee, nu it noonu nan ci topp ci noonu. Waa Daaru Musti na Xadi Ñang ñoom itam lañ daan def ñu def ko, ndax waa Tuubaa masaan ñëw danañ fekk ñoom seeni teg fii ci daaru ci kër gi. Bañ nee suba la ñoom ñëpp danañ indi seeni teg, li ci des it Xadi Ñang dana ko indi bala ñoo def dara, Xadi Ñang dana indi teg yooyu. Moom it maa ngi koy soññ bu baax, mu soññ ñu daan soññ. Te it nañ ci daan def nga xam ne kenn mësuñu cee daan, nan fexe ba bu dikkee bu nu ci kenn daan. Maa ngi leen di soññ bu baax a baax a baax a baax, lu ngeen ci defoon rek daaw na ngeen ci def ren lu ko ëpp, ndax màggalu daaru màggaluñ ko woon, te noo ngi jubaat koor gi, te lépp dañ ci daan def sunu ñaq, te ñaq woowu moo ñuy jariñ àddina, dinu jariñ àllaaxira, ndax kenn ku ne amul lu ndigal, te loolu la bëgg, te lim bëgg rek lan war di def, te li ñuy def lan leen di digal, ndax leen bëggal suñu bopp lan leen bëggal. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci darajey Sëriñ Tuubaa ak Ceerno, Yàlla defal leen kàttan ak man ak tal ak fekk ba ngeen ñëw ak jàmm te fekk nu fi, te Yàlla yombalal leen li ngeen di indi. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Seex Modou Kara Sylla, jërë ngeen jëf.
Mbokki taalibe, maa ngi nuyu lu bari ci ndigalu sëñ Modou Kara Sylla, di soññee ci laylatul xadar gi, muy teg yi nga xam ne moom laan daan teg ci yokk ci gën a soññee bi ñuy aju ci man waa diwaan Sylla. Maa ngi soññ Ablaye Ñak ak Kumba bi tey Jaara Jabaay, ñeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ci teg bi ni ko sëñ bi bëggee nu defe ko ni. Ah, sëñ bi nag joxoon nañu fi loo xam ne nii médaille boo xam ne waroon noo fexe ba médaille bi dara yàq ko. Toogoon nañ fii ba mu jox góor ñi sëri, jox noo tuba yi. Loolee nag nañ ko gën a góorgóorlu, lanu ko mayoon nan seet dañu ko mayoon yokk ko, waaye buñ ci xañ dara. Nun daan tege buñ ko mënee yokk nan ko yokk, waaye buñ ci wàññi dara. Ni ko sëñ bi bëggee nañ ko leen defee. Màggalu Daaru Musti gi dañ ci daan joxe sunu addiya, Yàlla dogalut màggal gi sëñ bi sonalu ci kenn, xam na fi jamono ji toll. Ginnaaw koor gi ñëw na nag, nan góorgóorlu mboolem lu waroon def ca màggalu Daaru Musti gi nan ko def ci koor gi, ca jëfe ko ni mu ko bëggee, sellal liggéey bi, ca wéy ci ndigal, ca daw ci ay tere, ci barke Sëriñ Tuubaa. Na lépp Yàlla ak Sëriñ Tuubaa yombal lépp ci barke borom diwaan Sylla, barke sëñ Modou Kara Sylla. Jërë ngeen jëf, na ngeen góorgóorlu bu baax, Yàlla yombal lépp ci barke borom diwaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. In yansurukumullahu falaa xaaliba lakum. Barke Sëriñ Tuuba, barke Maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, barke Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, suñu buntu ci yoon wi.
Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di ko sàkku ci yéen. Yàlla mi am jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla nañu boole jàmmal ñun ñëpp. Ci li lëmbe Sénégal, ñuy ñaan Yàlla dégg rek di suñu wàll. Ñu ngi soññee nag ci liggéey bu mag bi ñu dëgmal di weeru koor, di sonn suñu moroomu jigéen ñëpp. Ñun jigéen ñi fas nañ yéene Pastef bi ñu gis ci suñu jëwriñ Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, fu mu teg tànkam rek ñu teg ko fa. Daanaka sawar la sax ci soññee bi, ne am nañ yaqin ne kenn ku nekk la nga daan def sa xol lu ko raw ma nga ca, te ñun moom ci loolu lañ nekk. Ni ko sunu sëriñ soxna maam Faati Mbàkke waxe ak suñu magum kër soxna Fat Sylla kazalika rek foofu lay jaar. Loolu rek dafa doyoon, waaye ginnaaw ndigal moom caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi, ndigal jëfe rek ne loolu rek doyoon na. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ci woo ñëpp. Ñun nan ko daan defee, fas nañu yéene suñ ko mënta yokk daal duñ ko wàññi, te fas nañ ko yéene yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Sayxul Xaddim, di ñaanal sunu yaakaar tey ëllëg ci Muhammadul Kara mi nga xam ne amuñu lu dul moom te léppam di njariñ, njariñam loo ñëw mu yéene taalibe yi nag daañu ko jox guddeeg bëccëg, moom la ñuy joxate tey, ndax liy jariñ nit àdduna ak alaaxira moom mu ciy xëy di ci gont, ay kàddoom lépp di njariñ, ay jëfam lépp di njariñ. Sa kàddoom yooyu ak jëfam yooyu nag sa la ñuy woowaat ñun taalibe yëpp, di jégalu tax kàddu gi nga xam ne jël nañ ko ci ginnaaw ay kàddoom, waaye nag danoo am yëg-yëg ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, ndax lépp di ak soññee goo xam ne nii dana baax ci ñun àdduna ak alaaxira. Buñ ko sañoon wax dañ naan sëriñ bi danoo pikir, ndax kàddu yi dafa ànd ak fasaaxa, ànd ak pas-pas. Sunu xel day dellu si ba ko sëriñ Abdou Khoudous wooyee, te booba jamono xëy na moo gën a naqari jamono ji lool, te moom ab sëriñam moo ko woowoon, bëgg koo ñeewante ko, bëggoon mu teg ndog yi ci suuf ba jëmmi jamono. Waaye ña ko fekkee wax nañ ne sëriñ bi dafa jooy ne ko bu ma naree teg ndog yi ci suuf, ma dem sa poor ba tay la sama bopp, ma képp ku ma déggal lu ma si am def ko ci ndogu yi, waaye li nga xam ne sama wajur moo ko tàmbali woon moom xalaatuma ko ba. Kon googu pas-pas ak boobu pëstéef ak googu bëgg ñun taalibe yi yëpp, bu fekkee lu ñuy wax dëgg la si ñun, yoon woowu mu jaar rek sa lan war a jaar. Te olof yi dañuy wax ne nit bu la jaaralee fan ko jaaralee naxul la, te Cheikh Mouhamadul Kara fan ko jaaralee moom ñun bëgg nañu fee jaarale. Ñun nag ñooy xool ba xam ne bëgg nañ see jaar wala bëgguñ see jaar, waaye sëriñ bi moom fa mu jaar rek la bëgg ñu jaar fa. Bu fekkee am nañ xel nag tey xellu, lanu war rek mooy fi sëriñ bi jaar ñu jaar fa. Kon dégg nañ ndigal li, ñun de fas yéene nañ koo jëf, te yéene nañ bépp taalibe boo xam ne aju nga ci kër gi, lépp luñ ci am sëriñ bi di ko ci am nga am ci lu ñu toll. Loolu nag na nga koy defee mooy ndigal li nga jëfe ko ni ko sëriñ bi waxee rek. Fas yéene nañ daal lépp luñ ci daan def day yokk waaye du wàññi ko. Waaw, secret bi nag mooy lii tax mu yomb muy fas yéene jëfe ndigal li rek. Saa yuñ ko defee sëriñ bi danañu gàttandu dimbali nu ban jëf ndigal li nu kawe suñ njort. Waaye buñ jàppee ne jamono dafa naqari ba tax duñ ko man rek, saytaane day laxasu sa loolee yàq sunu liggéey nan ko bëggee woon duñ ko ni amee. Waaye buñ jàppee ne bu ñu génn di dajeek moom ngir pas-pas, ku si nekk nga jàpp ne war ngaa dem tayle sa bopp ngir def ndigalu sëñ bi, danga ko def te doo ko yëg. Li sëriñ bi faral di wax ne Sëriñ Tuubaa ku ko tayle sa bakkan mu lambu, nan sax foofu te teg foofu suñ tànk. Fekke naa léegi rek benn taalibe bi boo xam ne dafa joxe woon addiya, boole addiya màggal gi ak addiya koor gi, sëñ bi ne xamal ko ne ko joxe woon nga di joxewaat, waaye mu mel ni da koo def ab jël, te jël boobee nag suñ xel day dem si Ceerno Ibrahima Faati ba muy yët addiyaam ju siiw ju takk jooje mu ko yët magam ju baax ju tedd ja di Sëriñ Tuubaa, muy téeméeri mbaam yooyu nga xam ne dafa sëfoon te mbaam mu ne ànd ak Ceerno, mu boole lépp joxe ko addiya. Ba addiya ji àggee, sëriñ bi dafa wax ne nee leen Ceerno gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, te bis ni ko tey wàcce naa ko. Waaye ba ndawale ak ci wàcce ci Ibrahima Faati, lam njëkk a wax mooy musuma digal lu ma defut, waaye tey de bu ngeen demee nee leen ko lii ndigal moom du ma ko def. Li tax du ma ko def moom moo ma njëkk a jóg dàq maa daw, te ba mu jógee ba léegi toogul, kon bu ma toog la du ma toog. Kon loolu pas-pas la ak pëstéef. Buñ bëggee ñu ni sëriñ bi dimbali ñu, nanu sax ci pas-pas ak pëstéef. Di wax it ne ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, sëriñ bi teg lépp ci loxoom, ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu la koy defee, ànd koog taalibe yëpp. Kon ñu ngi wax taalibe yëpp ñu sàmmonteeg li sëriñ bi digle. Ndogu yi ñi ko yóbbu bu mu ëpp Juróomi nit. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ko saytu ba mu sell it bu mu ëpp 10 nit. Kon ñëpp ñu maase déggee ko noonu rek, defe ko ni ko sëñ bi bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama mbokki taalibe yi, yéen sama nawle yi ci kër Serigne Touba, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala boole ñu jégal mboolem sunuy rëcc-rëcc ci barkeb Cheikh Mouhamadou Kara Sylla. Di jottali ndigal rek loo xam ne dafa bàyyi ko ci kilifa gi muy Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, te ñun ñëpp ñu déggandoo ko. Kàddu yu leer yu matale yoo xam ne képp ku di taalibe te liggéeyal Serigne Touba rek ñor la, da nga ci gis sa bopp baax a baax, da nga jaayowaat, da nga takkaat sa ndigg xam ne defa ko dara. Ndax moo ñu njëkk a tàmbali, njëkk ñoo jóg, dàq ñoo liggéey te wàccut. Kon ñun tamit waruñoo jéem a wàcc suñu bopp. Sëriñ bi nag Yàlla dafa def ànd ak moom dafa neex, ndax dëkk ba mu jëm waxuñu rek jëm naa ci dëkk, waaye dañu ko won ban gis ko teg ci suñu bët. Muy dëkk bu neex, dëkk bu ñëpp bëgg a dem. Yoon wa tamit soriwut te naqariwut, ndax amuti dëkk, amuti xaaxaam. Waaye nag nan xam ne sëñ bi moom doxul, waaxul, ñukkul, waaye day xelu. Ku wóoluwul sa bopp ci ne mënoo daw aw xel moom doo mën a ànd ak moom. Kon nan wokk sunu tànk tubéy bu baax, parce que yéene xelu ànd ak moom ci dëkk bi nga xam ne fa lañ ñu jëme. Te loolu nag dëkk bi ñu jëm nag mooy fexe yoonoo mooy Ramadan bi, weeru koor gi, fexe ba ndogu yi nga xam ne amul lu ko gën ci islaam, amul lu ko gën ci yoonu murit. Ndax ku ne xam na ne benn jullit bu woor ba jant so nga jox ko benn tàndarma bu mu ndogoo, tiyaaba ja ca nekk. Dama jël la nag bis bu set ngay togg ay ndogo, ay xar, ay gëléem, ay nag, mboolem loo xam ne nii nit dana ko soxla ci ab dund rek ngir jox ko kilifay diine yi. Loolu tamit lu am solo la ci yoonu islaam, ndax tiyaaba féetewu ko kaw. Muy liggéey boo xam ne ci maam la woon, jaar ci bàyyi ba agsi moom. Kon nag bu ko defee nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Am solo gi mu am solo sax waroon naa tax ñu def ci lu man ak lu mënut. Dama jëlal nag mu doon ndigal. Ku ne xam ne mbir moom, surtout ab taalibe moom, ndigal mooy léppam. Di ci woo ñëpp rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sama mbokki taalibe yi yaakaar Serigne Modou Kara Sylla, kenn ku ne maa ngi nuyu sa tur ak sa sant, di ko nuyu, di ko njëkkee Serigne Moustapha Sylla ak Baye Cheikh Sylla mi toog fii, ak yaa Ñanga, yaa Fat Sylla ak Soxna Sey Cissé. Ñëpp kenn ku ne ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Di wax ñun ay Baay Faal lañ kër gi yoo xam ne ndigal Sëñ Kara rek la ñuy déglu, te Yàlla dafa dogal bu nekkee ci baas bi kenn ku ne bu sëñ bi waxee da ngay bëgg ko jóg ne sëñ bi boo soxlaa suñu bakkan dañ la ko jox, te sëñ bi li mu soxla bëriwul, laajul bakkan, liggéey Sëñ Tuubaa rek moom la soxla, te kenn ku ne mën nga ko, am nga ko it. Dañoo bëgg lépp loo xam ne bëgg-bëggu sëñ bi la, sooba ngoon jot nañ si nekk, te bañ see am lu ñuy xool, bañ am lu ñuy bëgg, bañ am lu ñuy bañ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika